Suñ ko nekkul, du ñu dem fenn. Afrique du dem fenn yëpp. Afrique dafa bokk ci li nga xam moom mooy grenier wu monde bi. Monde bi yëpp ci ñoom la ñu yaakaar.
Mooy marché.
L'avenir, c'est l'Afrique. Mais gars yi, bu ñu toog naan c'est africain, toog naan non, l'avenir c'est l'Afrique, l'avenir c'est l'Afrique.
Xool.
Mais avenir bi, c'est là, c'est le présent, instant bi tey la. Parce que chaque génération est à cheval.
Ak cette rupture de génération aussi.
C'est ça. Problème bi loolu la. Génération boo gisee dafay nekk à cheval ci beneen génération. Donc ku si nekk da ngay hérité ci li nga xam ne say maam yi loolu la ñu def.
C'est important.
Problème bi loolu la. Ñun li ñu hérité nii instant bi, heureusement que ni ñu on a eu un Ousmane Sonko. Mais ça aurait été Ousmane Sonko am na nu mu doon doxalee, mais Diomaye du nekk président. Bu doon doxalee ñeneen nañ doon doxalee, man la, bu dul man du keneen.
Waaw, mën naa am du ci jot sax.
Du ci jot. Tey jii gars yi lan la ñu wax Sénégal? Xam lan la ñu jàpp que ni ñaari nit ñuy ànd su ne tôt ou tard kenn ki dina war moroomam.
Waaw, donc bu ñu réussir seen ànd bi.
Déedéet.
Dafa am beneen
On n'a même pas besoin ñoom xoolal bi yoboo sax nañu bañ a ànd. Xamuñu lan la ñu jaay. Projet bi yoboo ku si nekk bu ñu sax tuddante. Mais nañu respecté projet bi rek.
C'est important.
Loolu moo ci am.
C'est important, am na solo, dafa dégg nag moom, macha Allah. Alors Moustapha, dañu nekk ci Afrique boo xamante ni tey gis nañ lu xew ci yeneen dëkk yi, Mali exemple. Sénégal toll woon na ci tension boo xamante ni ñu ngi doon wax naan dañuy renverser pouvoir bi, coup d'état dina fi am, patati patata. Tey ñu fal sunu njiital réew mu nekk jeune ba pare nag en toute démocratie ñu nangu ko. Est-ce que nekkul loolu benn ubbeeku la buy am ci Afrique boo xamante ni ñun war nañ nekk tey porte drapeau pour boole réewu Afrique, rawatina Afrique de l'Ouest?
Waaw, xam nga Sénégal ni mu positionné wu géographiquement rek, du hasard. Parce que Yàlla fi mu ko teg rek da ngay gis lu bëri. Tubaab yi même bañ fa ñëwee sax, AOF fii lañ tegoon seen bureau ak seen yëpp fii la nekkoon. Kon yàgg la nekk locomotive boo xamante ne dafay tirer le reste du continent. Yàgg na joxe exemple, nit ñi yàgg nañoo xool ci ay kilifaam ci côté bu nekk.
Surtout.
Te ak li am ci 2024 bi dafa nekkaat beneen leçon bu bees boo xamante ne dañ ko jox Afrique ak ñi nga xamante ne ñooy képp kii ndaw koo xamante ne yaa ngi doon aspirer wala yaa ngi doon bëgg Afrique am changement. Li tax ma wax loolu mooy boo xoolee tey ci li nga xamante ne moom noonu la Ousmane Sonko def ba yegsi. Doole gu mu am ba ànd ak moom xeex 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 ba ñëw. Pourtant boo demee fële ca Tchad, succès Masra, mais pourtant élan boobu la nekkoon. Élan boobu la nekkoon, mais bi ko doomu début bi jëlee def ko premier ministre, mais dafa kase lu bëri ci moom. Ñu bëri na succès lan moo ko dugal ci lii mu dugg nii, waaw, lan moo ko dugal ci lii? Ba mu demee élection yi, ñaata la génne? 18% la am.
Da koo Idrissa Seck.
Da ko Idrissa Seck da koo rey. Non, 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 c'est vrai, parce que 18 18% la ci génne que la jàll premier tour.
Non, non, non.
Non mais ak lépp lu si mënti am na lu mu ko wàññil. Parce que fi mu toogoon teengal ko dem ba exil ba ñëw di xeex am foo féetee, bu la jaral dara, bu la dara jaral ngay dugg ci gouvernement boo xamante ne tey jii xam nga ne élection yaa ngi seen kanam. Fi ñu toll nii gagné nañ ko, waa ji da koy dàq. Léegi lan mooy avenir politique am ëllëg? Donc loolu message li nga xamante ne foofu la jaaree teg sa parti. Non seulement ñu tas parti bi, ñu emprisonné la, am say militants yu ñàkk, c'est-à-dire étape boo jël rek ñoom dund nañ ko ba pare. Kooku tey ji bu demee toog ak dëkk boo xamante ni ki ko jël coup d'état la ko jëlee, mënul toog mën na ko man j'ai une recette. Man nii laa jaar, lii ak lii ak lii évité naa ko pour yëg si. Kooku mën na doon donneur de leçon côté boobu. Loolu benn mbir la, c'est-à-dire ñi ñu naan dañoo këf nguur yëpp, bu demee ba toog fa dafay am légitimité pour wax ak ñoom.
Même bu ko kenn defee def médiation.
Waaw, même loolu yëpp mën na ko utiliser, te loolu fi ñu toll dafa nekk di liggéey, di forger li nga xamante ne mooy personnalité am pour sous région bi mu nekk fi benn leader boo xam ne dafay incontournable.
Évidemment.
Te xam naa loolu la nekk di liggéey jamono ji, parce que ñi ñuy tuddee ay putschistes dafa am ñoo xam ne dañ leen di xoolee comme des personnes infréquentables. Kenn waru leen fréquenter. Kooku boo jëlee courage nga ne waa état du Sahel, AES, axe des états du Sahel, damay dem ma nemmeeku jëlee ñoom ñëpp. Kooku ñu bëri bi ñu ko déggee dañ ne waa kii nu mën a defee lii. Ñi nga xam ne dañ naan lu tax ñu leen di seeti, amuñu benn légitimité, dañoo këf nguur gi, mais ñooñu këf nguur gi, Mali mi bi ñu leen embargo wee, mais waa askan waa jóg ne bàyyi leen li ngeen di def. Ñun d'accord nañu ak ñoom.
Est-ce que du Sénégal boppam la embargo woon sax?
Gis nga.
700 milliards foo koy am?
Waaw.
Wallaay.
800 waa.
Foog nga kooni Macky Sall rek pour def loolu.
Bari woon na de. Ay waay.
708 mille.
Non, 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 loolu ah dëggantaan. Ouattara amut loolu Mali. Kii Togo amu ko Mali, keneen amu ko Mali. Yow Sénégal nga am loolu, du mooyu ko.
Commerce moom mooy sunu meilleur, mooy sunu premier client.
Évidemment.
Mooy sunu premier client.
Dëgg.
Li mu fiy dugal kenn du ko
Alors kon loolu, est-ce que tey rôle bi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye war a jouer en tant que jeune, en tant que ñoo xamante ni ci seen gouvernement dañu wane rupture ngir jële fi li fi nekkoon ak une nouvelle génération africaine bu gëm Afrique, gëm sa bopp, gëm say valeur, day na dina facile avec cette mission bi ñu ko assigné?
Waaw, mën na yomb. Parce que xam nga lu tax? Bu fekkente ne dañuy lancer bi ñu nekk nii tey jii, Ñëpp bëgg leen. Ndaw ñi boo ñu ëpp si ñoom bëgg leen, topp leen, lu ñu woote ñu fekk leen si. Ba mu def tache d'huile ba nekk wàcc si continent bi. Tey ji moo wax la fi benn affaire de Ousmane Sonko, dëkk yi mu lim ni, bis bu fa demee di ngeen gis lu ngeen mus a gis. Di ngeen fa gis ay teeru yoo xamante ne ak yoo xamante da ngeen naan lii c'est incroyable. Te loolu yàggul, mi ngi suñu kanam dara. Parce que xam nga lu tax léegi àddina bi léegi benn village planétaire la. Yaa ngi gis si TikTok bi, da ngay dugg gis discours bi mu def nii fii, ñu koy xeeb, ñële ñu ngi koy kañ, di ko yëkkati, di def ay vidéo, di def duo ak moom. Kon kooku tey ji bu demoon ba fekk ji leen, je pense que ñoom dinañ xam fi nga xamante ne mooy taxawaayam, dinañ ko jox cër bi nga xamante ne moom la warloo. Maintenant boo revenir ci étape bi ñu ko demee, président Bassirou Diomaye dem seeti ji ñii, Ousmane Sonko dem seeti ji ñële, damay rejoindre Mamadou Lamine rek, dañu nekk ci benn cas dynamique boo xamante ne dañu bëgg marquer seen empreinte ci sous-région bi. Et loolu c'est très important. Gis nga, boo ñëwee ñu ne ndaw nga, ndaw rek doyul. Mais da nga war a wane beneen dëgërlaay boo xamante ne déjà am nañ légitimité bi. Mooy niñ leen fale.
Évidemment.
Niñ leen fale. Xam nga ay dama ko yàgg di wax, ay président bu ñu dajee, li ñu ku nekk li nga mën a fëggee sa dënn mooy lan? Niñ ma falee. Moo tax souvent dañ naan bu sommet amee wala rencontre bu am, putschistes yi dañuy gêné wu.
Dëgg la.
Dañuy gêné wu.
Wade loolu la daan jaay gars yi.
Est-ce que xam nga li tax loolu moo tax bu ñuy ñëw ñu solaale seen tenue Pour wane ne yéen da ngeen ñoo gêné, waaye ñun fi ngi ñun faale ñu la ñun tamit.
Seen tenue yi, waaw.
Xam nga li ma la duñ indi yére yi la, parce que sinon buñ ko indee dañuy bëgg a dugg, dañuy mel ñu bëgg a dugg, waaye duñ leen boole ngeen dugg. Léegi dama ñëw indi sama tenue ak sama beere, ñëw toog jàpp sama ñàmbur man tamit. Ne leen man faale wu leen, waaye man tamit faale wu ma leen. Mais tey ji moom ñu bu ñëwee, bu demee si rencontre yooyu, mais ñëpp a koy naw, parce que dañuy xam ne niñ ko falee, daanaka dañ ko plébiscité. Te ay président bu ñu dajee loolu la ñuy fëggantee dënn. Yow ñaata? Nga ne man 51%, kii ne ko man 54%, yow maa la mën, yow ñaata, yow ñaata?
Ku nekk naan maa la mën.
Maa la mën, yow.
Yaay jiit sa réew waaye maay sa jiit fii.
Voilà, wala yaa ngi xëccoo troisième mandat, man musuma xëccoo lu ni mel.
Évidemment.
Yow xeexoo, yow yooyu lañuy
Et puis Ousmane Sonko moom ci réunion bi mu mujjee def ak parti bi, il a été aussi intelligent de dire que ni parti bi tijji na ko ci Afrique, pour dire position panafricaniste bi nga xam ne jël na ko ngir moom wane exemple même ci biir parti mu ne da ko tijji yaatal ko, que le Malien peut même acheter un parti Pastef pour être un Pastefien.
Waaw, moo tax may la ñoom seen vision dafa jéggi Sénégal. Te loolu lu mu nekk di liggéey la pour ëllëg bés bu ko Yàlla tegee ci bopp réew mi, nga xam ne du fa commencé, du commencé di liggéey, mais tabax boo xam ne day yëg si rek mu jël forme ba noppi. Parce que bi mu nekkee premier ministre, bi mu occupé yenn fonction yi, liggéey na lu bëri, dajal na Afrique ba noppi. Léegi su ñëwee toog, day ñëw rek après day complété rek mu jeex. Moo tax ma ne vision bi génn na Sénégal.
Mu nekk lu am solo. Allez-y, rapidement, rapidement.
Mooy ñi daan renverser gouvernement yi bu njëkk ba ak léegi du benn. Parce que léegi ñi renverser gouvernement yi, peuple bi dafa nekk seen gannaaw. Boo leen seetoo, peuple bi dafa nekk seen gannaaw. Mais bi si topp, deuxième chose bi mooy Diomaye ak Sonko dañoo won peuple, yenn peuple ni c'est possible. Baatu c'est possible boobu, c'est-à-dire ñëw taxaw fexe.
Mën nañ ko.
Mën na nekk.
Nekk du côté du peuple, te bañ a nekk du côté ay yeneen ci ñoom dañoo ne loolu mën na nekk. Léegi leneen moom moo ci des. Mooy que ni mission bi nga xam ne moom la ñuy doxal Afrique, moom la ñuy doxal Sénégal. Sénégalais yi aussi jàppale leen. Te wax dëgg Yàlla, sénégalais yi ngi seen gannaaw sax. Mais les troubadours ak ñi nga xamee ñoo nekk ci rajo yeeg affaire yooyu, ñoom ñooy ñëkk di jaxase xelu nit ñi, comme ni ko Khalifa Sall di xamee, bu leen jaxase xelu nit ñi.
Am na solo, am na solo.
Waa ji.
Waaw.
Bébé Amadou daa mel ni daa indaale sërite bu bari.
Kan mooy indaale sërite?
Amadou.
Amadou. Amadou Ba.
Daa mel ni sërite.
Ban sërite la indaale?
Daa mel ni sëri bu mu ñëwee daal ba léegi. Daa mel ni daal gars yi dañoo gën a am énergie daal.
Ah, Amadou dégg naa mu ngi préparé de.
Ah, loolu la.
Mu ngi def ay rencontre nocturne, mu ngi defaraat kii wam de.
Day neex.
C'est que li ko
Et puis dafa waroon def sax, dafa normalement semaine bi la waroon def une déclaration de presse.
Loolu daf ci baax sax.
Buñ ne ko waxal lu muy wax.
Ah, day politique rek, xam naa comme réewum démocratie lañ ne.
Bu dëgër daf ci baax sax, day neexal affaire.
Waaw, da ko ci neexal.
Xam nga ñoom buñ
Loolu day dimbali affaire, loolu day dimbali gouvernement.
Buñ nee wàññi prix.
Waaw.
Xam nga, est-ce que xam nga ni gars yi dañu naan ay, xam nga erreur bi président Macky Sall wax def.
Mooy lan?
Mooy je vais réduire l'opposition à sa juste À sa simple expression.
simple expression.
Mais loolu mooy erreur bu njëkk bi mu def.
Dëgg la.
Parce que nit bu booy wane sa valeur, gis nga suñu borom tabaaraka wa taala. Gis nga bu ko neexoon Iblis du am.
Dëgg la.
Mais fexe na ba créer ko koy opposé. Parce que bu li Serigne Cheikh naan dafa sawar ci xare. Parce que ci xare ci la nit ki di wanee valeur am. Sonko bu fekkoon ni poussé wuñ ko à bout, xëy na lii sax du ko am. Bu ñu ñëw taxaw affaire.
Kon Afrique duñ ko xam.
Il était presque insignifiant. Mais ba ñu commencé di ko xërtal, di ko indi ci wàllu mërs, di ko yóbbu kii fii, di ko ci la Yàlla nag.
Ci la fippoo, et puis aussi mu fippoo.
Waaw, moo tax parce que nit boo ko yóbboo à bout rek mu daal di Wane jeune.
Am na solo, am na solo, Mamadou Lamine Thiam. Alors ba tey ñu ñuy seetaan, yéen ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi seetaan émission bi di Géwël. Ñu ngi leen di Daouda Wali, nuyu naa la bu baax, sama frère la. Ndeye Marème, nuyu naa la. Khalil Ibrahim, nuyu naa la. Landing Sané, yow it ñu ngi lay nuyu. Omar Silla, Cheikh Badji, Boubacar Ndiaye, Siré Sène, Landing Sané, Mor Fall, Ami Diaw, Badara Silla. Waa Siré Sène, waa miin ngeen ko de ah.
Siré Sène.
Seen internet la. Da leen di topp. Siré daa mel ni ñi ngay topp de, ñaar ñii. Alors Z Alkadi, Cheikh Badji, Baye Cheikhno Ndiaye, Cheikh Bass King, Fat Ndour, Guèye Ibrahima, Daouda Wali, yéen ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax, di am mbégte ci yéen, di leen kontaane. Alors dañuy woyal waxtaan bi, jël imam, waaye dugg ci beneen sujet, ndax waxtu bi mu ngi ñuy tënk te war nañ Waxtu bi mu ngi ñuy tënk te war nañ waxtaanee sujet, te imam daa am ay rendez-vous, mu ngi joxe, mu ngi woote rek.
Imam mi def fi dara waay.
Moom saa yu ñëwee émission day joxe rendez-vous. Xam naa madame war na vérifier kan lay joxante rendez-vous. Alors avec complicité Ismaïla, damay dugg ci beneen sujet bi, muy arrestation doomu Idrissa Seck mi nga xam ne ñu ngi ko teewee ci li nga xam ne moo di trafic de drogue international, je dis pas national mais international. Alors imam, bi nga déggee nouvelle bi, lan nga njëkk a xalaat, lan nga njëkk a jàpp ak nan nga gisee situation bi?
Man si.